Leneen loo xamee ni itam yéen la ñu koy baaxee suba gi, Chérif Dia diñ ci dimbali, mooy expliquer leen actualité yi ñu mën jàpp ci réew mi ak it de temps en temps ca bitim réew. Chérif Dia, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, jox la sa wàccuwaay. Sama digg ak moom mu ngi toll ci 1 mètre, donc norme yi itam des koy respecté, ndax kuy digle cangaay da ngaa war sangu. Ñu ziar la, jox la sa wàccuwaay. Tey itam Sénégal yeewoo teg naqar ak lim bi nga xamee ni yokku na ci ñi faatu boobu ak tey ci Covid 19 bi.
Jërëjëf Pape, maa ngi lay nuyu, di mu nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, di ñaan Yàlla suturaal ñu ci jàngoro ji. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lopito yi it, Yàlla daal di leen di may wér ban dellu ci njaboot gi. Ñi ngi jaale, comme ni nga waxee, góor gi nga xamante ni moom moo dëkkoon ci Louga te ñàkk bakkanam ndax Covid 19 démb bi tàkkusaan jotee. Wax nga ko, ay atam tolloon ci 74. Kon muy ni nga wax rek, Sénégal daanaka kon juróom-benneel doomu aadama bi nga xamante ni kon moom moo ñàkk bakkanam jëm ci coronavirus bi, muy situation boo xamante ni kon compliqué na. Même si encore une fois il faut rappeler ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci ñu nekk quand même ci combat bi. Waxoon nañ ko, ñi ngi doon alerter depuis bi tàmbalee fii ci Sénégal ba léegi, encore une fois di sensibiliser nit ñi, su ko defee ñu daal di jëfee lépp loo xamante ne daal moom mooy ay tegtal jóge kër docteur, ndax dafa am solo. Ñoom ñi nga xamante ne kon ñoom ñoo xam secret bi ci nekk, waxoon nañ ñu ko, donc il faut rek ñu daal di koy jëfee. Su ko defee kon ñu mën a limiter les dégâts, parce que situation bi, comme ni nga ko waxee, mi ngi bëgg a compliqué, ndax cas yi nga xamante ni yenn saa yi dañ nekk ci ay jafe-jafe, surtout bu fekkente ni région yi la. Ku ne xam na ni bi ñu fa sampee centre de traitement yi yàggul, te xëy na borom xam-xam ya ca war ak yu ni mel bari la woon ko, surtout réew yoo xamante ni li ñuy formé ci yenn spécialistes yi du bari. Donc day compliqué. Moom moo taxoon ñu naan bala ñoo dem situation boo xamante ni waa kër docteur dañuy déborder, mieux vaut ñun ñu jàppale suñu bopp, jàppale leen. Ni ñu koy defee mooy lépp loo xamante ni daal sàkku nañ ko ci ñun, ñoo xamante ni mën naa yokk jàngoro ji, ñu daal di koy wàññi.
Heureusement ba maximum sénégalais yi respecté nañu mesures yi, ñëpp a ngi toog seen i kër. Am na nag quelque rek yoo xam ne ni xaw nañu demeek lii ñu tuddee dëgër bopp, mais on espère que yi ñuy dégg ci information yi dina gën a tax ñu yokk seenu Pastef ci moytandiku li nga xam ne ni moo di lawuk Covid 19, ndaxte bu ñu demee maara day taali ba mu law, su boobaa daañu am ay jafe-jafe, ndax kenn gënu leen xam ni Sénégal du dëkk bu am doole noonu. Donc segam dëkk yu am doole yi actuellement la seeni hôpitaux fees del ba ñu jaaxle. Ñun nag ñaanuñ Yàlla toll foofu. Boobu nag ba tey ñoo ngi wax xeetu kaddu yi, defe naa dégg ngeen ko ba tey. Donc li war ñëpp rek mooy toog sunuy kër, bañ di déplacé wu te bañ dëgër bopp. Yenn saa yi ñu topp sunuy bakkan ba bëgg sax di seeti ay mbokk et tout ça, c'est pas le moment. L'essentiel mooy nanu gëm ni mbir mi sunu borom mën nañu koo teggil ba ñu mën dund normalement, delluwaat ci suñu vie normale. Imagine, anniversaire sax mënatuñu koo féetee. Tey la anniversaire u Chérif Dia. Heure bi waroon na fekk gâteau yu bëri, ñu woyal ko, taal musique, rédaction bi yëngu, plateau yi yëngu, parce que je reçois beaucoup de messages. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye qui te souhaite un bon anniversaire.
Kooku suñu papa la.
Sama nijaay Gise Pen qui te souhaite un bon anniversaire. Toutane Diack, je reçois beaucoup de messages ci ay nit yoo xamante ne ñu ngi lay ñaanal. Defe naa courtoisie ak professionnalisme moom, macha Allah, sa yëf la. Donc malheureusement feebar bi, mbas bi, Crise bi tax na ba taluñu dara.
Talun ko, talun ko. Talun. Oui, c'est dommage, parce que dañuy bàyyi xel surtout ñi nga xamante ni quand même ñoom ñoo tawat nekk ci hôpitaux yi te corona jàpp leen, wala ñi nga xamante ni, comme ni nga waxee, njaboot ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, Pape. Ak tamit comme li nga wax, parce que corona bi am na ci ñoo xam lan daa am ci wërsëg, amatuñ ko. Fi mu toll ñooñu leen gën a tal que ci, comme li nga wax noonu, mbiram anniversaire. Sama doom bi moo naan ma corona anniversaire.
Voilà.
Joyeux corona anniversaire. Donc il a raison. Muy loo xamante ni, comme li nga waxee rek, dafa nekk ci contexte, lu nekk ci contexte yu difficile yoo xamante ni je pense que yooyu dafa am solo. Ñi ngi gërëm ñi ngi fi wax ñëpp. Serigne Mbacke Ndiaye moom suñu papa ju baax la, ñi ngi koy ñaanal moom it. Gis nañ taxawaayam ci réew mi. Gisa pen moom it jàmbaar la ci wàllu culture, gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ni nga ko waxee. Mais encore une fois rek, li am solo, Pape, ni nga ko waxee noonu la, parce que Sénégal, de manière générale, monde bi, ñoom ñoo nekk ci situation yu compliqué, à fortiori suñu réew. Comme nag, comme ni nga koy waxee ni jamonoy guerre lan nekk, muy guerre boo xamante ne métti na trop fi mu toll nii, parce que am na ci ñoo xamante ni xëy na, comme ni nga waxee, ñi ngi toog seen kër, mënatuñoo dem. Am na loo xamante ni daanañ ko am, mënatuñ koo am, surtout que ñu on est à presque 72 heures wala 2 fan ci li nga xamante ne mooy koor gi. Am na ñooñu xamul sax ëllëg lan lay demee, on ne sait pas ce que demain sera fait. Muy situation yoo xamante ne lëndëm na, l'avenir aussi kenn xamut. Donc li ci am solo rek, comme ni nga waxee.
Mooy ñu jàppale ñi nga xamante ni kon moom mooy suñ bopp. Ni ñu koy jàppale nag mooy lépp luñ tere ñu bàyyi ko, loo xamante ni médecins yi def nañ ko ci wàllu recommandation, parce que mi ngi bëgg a gudd. Te booy bëree koo xamante ne moo la ëpp doole moom, temps bi warul gudd. Parce que bu gën a gudd, yow yaa ciy sonn, parce que fi mu toll nii Sénégal presque plus de 50 jours bi fi jàngoro ju duggee ba léegi, parce que ñuy fàttali ni le 3 mars la, bientôt le 3 mai. Muy loo xamante ni kon mën naa dem ba ci 2 weer, te day guddaay boobu nag ñëpp ko yëg. Et je pense que ni ñu war a def mooy teel ko fee jëlee comme yeneen réew yi, parce que ñi ngi jàpp même ci Afrique. Je pense que royukaay jarul sax ñu dem ci Europe, parce que Ghana gis nga ne confiné woon nañ fa ay capital ak yu ni mel, mais dem nañ ba déconfiné ko, parce que ñoom am na ay mesures yoo xamante ni jël nañ ko. Je pense que ku ci nekk da nga war a xool sa contexte, lim laaj ak say réalité, nga daal di koy jëfee, parce que maa ngi gis président benn interview bu mu def ci Figaro di wax ne mën nañu bu ko confinement laajee ñu def ko. Je pense que bala ñoo toll ci yooyu nga xamante day gën a compliquer situation bi, il faut que na mu gën a gaawee, lépp loo xamante ni daal mën nañ ko def pour jàngoro jëlee ko fi, jóge fi, ñu daal di koy def. Su ko defee nit ñi mën a delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy ay yitte, parce que quand même 400 et quelques cas yoo xamante ni am na démb, on était à 35 rek ci bisab démb bi. Moom moo tax gis nga sax débat boo xamante ne entre scientifique ca ndax dana war a def ay dépistage massif wala nangam. Su ko defee ñu xool ñi nga xamante ñoom la jàngoro ji laal, ñu teel leen jël en charge. Su ko defee kon temps bi bañ a durer, parce que buy durer day gën a compliqué. Loolu lépp ay borom xam-xam la, et je pense que ñëpp ñoo xam seen xam-xam màcc na ci, ñu ngi ci joxe ay contribution. Moom moo tax mbir mi tam warul tëju rek ci ministère de la santé. Il faut que ñoom it à un moment donné ñu ubbee ko. Su ko defee képp koo xam ne doomu sénégalais nga, am nga xam-xam ci wàll bu nekk tamit, nga apporter sa contribution, parce que comme ni ko waxee, toll nañ foo xamante ni du affaire parti politique, du affaire camp wala et cetera, day loo xamante ni tous les sénégalais la. Te am na ay sénégalais yoo xamante ni ci jàngoro ji quand même am na lu ci feeñ, mooy réew mi am na lu ñu yàlla may ci borom xam-xam, Pape, ci domaine yëpp nag. Yaa ngi ko gis ci plateau télévision yi, am na ñoo xam ne ay kàngam lan ci, surtout ci wàllu santé, ci yeneen wàll yoo xamante ni mën nañoo indi seen Dafa bëri xam-xam.
Sénégal daa bëri borom xam-xam. Ci effectivement ci crise bi sax la ñu découvrir ñu ci bëri. Professeur Seydi par exemple, xaw ma ko woon. Am na ci ñu bëri ñoo xamee ni ci crise bi la ñu leen découvrir, et à chaque fois boo dégluwee seen i kaddu ci télé yi wala ci rajo yi, da ngay gis ni Sénégal dafa bëri ay kàngam.
Dafa bëri ay xam-xam, kàngam yu mag, comme ni nga ko waxee. Professeur Seydi sax xëy na du gan ci nit ñi, parce que jamonoy Ebola déjà moo fi nekkoon ci cas bi nga xamante ne amoon na fii ci Sénégal, bo fajoon ko ba mu wér. Mais am na ci, comme ni nga ko waxee, ñeneen yoo xamante ni xëy na ñi ngi fële nga xamante ne moom mooy ci université bu Dakar, di ay borom xam-xam yu mag. Am na ñoo xam ñi ngi à l'étranger di am ay expertise ci wàllu yi nga xamante ne mooy domaine yëpp. Comme ni nga ko waxee, am na ay kuréel goo xamante ni ministère de l'enseignement supérieur ubbi woon na ko fi ngir borom xam-xam yi tamit def ay effort ci li nga xamante ni moom mooy wàllu recherche bi, parce que buñ sañoon it lay faj jàngoro ji jóge fii ci Sénégal. Te je pense que loolu tumuraan ko fii, ñàkk jumtukaay lañ doon wax rek ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu recherche jëm rek ci wàllu woowu. Et je pense que loolu aussi nit ñi war nañ cee jàngat. Donc li am solo rek mooy yaatal mbir yi. Su ko defee kon képp koo xamante daal war ngaa mën a apporter sa contribution ngir jàngoro ji, et au-delà même, parce que encore une fois jàngat la ngir après aussi Covid bi, Sénégal mën a am ci loo xamante ni mën na koo sukkandiku ci moom boppam, comme ni ñu ko gisee ci masque yi, ci li wàllu autosuffisance en masque, mais ni ñu koy waxee aussi ci wàllu ceeb beeg, ci wàllu dund geeg yu ni mel. Bu ko defee kon jëggaane gi ñu mën ko wàññi, parce que loolu lépp day réew moo xamante ni bu bëggee développer, je pense que ci ay doomam la mën a basé wu, ci mën a doomam la mën a sukkandiku. Ni mu sukkandikoo ci ñoom nag, comme ni nga ko waxee, mooy ñu jox leen lépp loo xamante ni kon moom lañ war a def ci wàllu ay effort pour ñoom it ñu mën cee gis seen bopp.
Waaye ñun itam ñu gën fulaal suñu bopp pour permettre ñeneen ñi mën ñoo fulaal. Maa ngi dégg président wu Madagascar bi génne ab garab ne ñoom jàpp nañ ni garab googu mën naa faj coronavirus. Ñu bëri fulaaluñ ko, africain yi ak ñene bitim réew. Même mbir mi président Madagascar bi def, bu ko tubaab defoon ñu fulaal ko.
Loolu moom dëgg la, ñoom ñu ngi ko tuddee Covid organique.
Bu ko tubaab defoon, wallaay ñu fulaal ko. Donc ñun nañ ñu fulaal. Je dis pas que baax na wala baaxul, parce que je ne suis pas scientifique, waaye ni tubaab mënee def dara, proposer, ku ne di ci wax, ku ne di ci commentaire. Chloroquine bi, amuñu benn certitude ni dafay faj Covid 19, mais quand Raoult, en français, professeur à Marseille, parle de ça, ñun ñu bëri xaw nañu ko, ñun fulaal nañu ko. Donc baax na itam bu africain defee dara, ñu fulaal ko, yokk recherche yi, approfondir ko ba xam ndax mën na faj Covid 19 ou pas. Donc nañu fulaal suñu bopp pour permettre ñeneen ñi mën ñoo fulaal.
Lu am solo nga wax, parce que li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu sax.
Mais ñun ci suñu jëmmi bopp ñoo fulaalul suñu bopp.
Am na solo quand même, parce que président malgache wax na ko. Piste la, je pense que lay loo xamante ni comme ni nga ko waxee même.
Il y a beaucoup de médicaments yoo xamante ni ci ay garab yu Ay garabu la jógee.
Bien sûr. médecine traditionnelle bi ñu wax Médecine traditionnelle bi ñu wax day lu am solo la, médecine traditionnelle. Te fii ci Afrique, comme ni nga ko waxee, garab yi nga xamante ñoom ñoo fi meññee ko. Boo demee rek Madagascar sax sori na, suñ faculté de médecine bi, boo demee département pharmacie, am na ay branches yoo xamante ni dañ koy jàngale ci wàllu.
Wàllu gisoon nañ fi fan yi ñu invité fi le professeur Bassène mu ñëw expliquer, et je pense que comme ni nga waxee, il faut pas aussi que ñuy minimiser wala ñuy ñàkkal fayda li nga xamante ne ay xalaat la. Moom na def na démonstration naan li nga xamante ni moom mooy butéel bi, moom mi nga xamante mooy André Roger. Donc li am solo rek mooy comme ni nga waxee, piste la boo xamante ni Madagascar ubbi na ko. Je pense que li war Organisation mondiale de la santé mooy ñu yebal fa ay borom xam-xam, ñu dem xool ko. Bu dee loola mën naa jëriñ ñëpp, ñu jëriñ ñoo ca, te ñu bañ koo soofantal. Et li nga wax ni, de toute façon nag, Europe moom la fay jógee, yàgg na ci wàllu influence, ci wàllu média et cetera, mooy doole ji nga xamante ni moom la am, mais.
Ñoom kay dañoo am doole.
Voilà, gëm sa
C'est-à-dire boo seetloo ba ci façon bi ñuy sensibiliser nit ñi sax, c'est-à-dire voilà, tout vient de ci dëkk yooyu, ay gestes barrières ak.
Voilà, mooy influence boobu am rek. Mais comme ni nga wax rek, je pense que il faut encourager quand même lépp loo xamante ni wàllu recherche la ci wàllu woowu, pour bu ko defee, parce que jàngoro jàll, li am solo mooy na garab gi Waaw, ñoom ñi ñu gëm ko, jàng, jox leen ay moyens yi nga xamante ni aussi je pense que war nañ ko.
ak scientifique africain.
Te loolu ay Union africaine, je pense que ñoo war a porter yooyu combat ak organisation yi nga xamante ni ay organisation sous-régionale leen, entre autres, parce que seen rôle aussi moom mooy ça, nit ñi gëm seen bopp, parce que Afrique, je pense que loolu la, parce que bu ñu ñeneen attaqué, ñëpp génn di tontu ci réseaux sociaux yi, je pense que loolu du moom mooy faj sol kii bi. Comme ñu moom joxe na xalaat daal, li war mooy yeneen président yi tamit jéem a xool ay scientifique, ay chercheurs yoo xamante ni war nañoo dem xool jàngoro ji, loolu garab gi lan la, su dee mën naa faj, je pense que mën na koo partager monde bi yëpp, parce que fu nekk mën na faa jóg, parce que wàllu xam-xam la. Te ni naan comme poso bu rek, ku nekk mën na koo xool. Comme président Madagascar bi ne na ñoom seen Covid organique boobu remède la, na nit ñi dem xool ko lan la, et puis bu ko defee nit ñi mën cee jëriñoo bu dee dëgg la.
Voilà, donc nañu bàyyi ba borom xam-xam yi xool ko ba am confirmation ci mën na faj wala mënul faj. Waaye daal war nañu gën fulaal suñu bopp ñun africain te bañ xeeb suñu bopp, ndax xeebeel moom bu tàmbalee ci nit ki rek, keneen ku lay xool daf lay xool ak xeeb. Donc xeebu moom kenn ñaanu ko. Donc nañu gën fulaal sunu borom xam-xam yi, sunu scientifique yi, sunu sang yi nga xamante ni ñoo fi nekk te am lool xam-xam, ndax ñoom it ku leen jàppale ñu indi ay solution ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne ni ñu ngi koy dund ci àddina. Sénégal nag, lim baa ngi wéy di yokku ci ñi nga xamee ni ñoo amee doomi jàngoro jile ñu tuddee Covid 19. Lim baa ngi wéy itam di yokku ci ñi nga xamee ni ñoo ci faatu. Koor gaa ngi ñëw, baax na itam ñu gën farlu ci conseil yi nga xamee ni jóge na ca kër docteur. Xanaa rek li ñuy def mooy xool en repérage li nga xamee ni mooy xew ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Seen lépp taxaw na. Li ci des rek mooy ñu xaarandi kii wax tey ci bis bi tombé ak 22 avril, ngir rek ñu xool bilanguk tey bi. Sénégal nag, Chérif Dia, j'ai vu dans un journal que daanaka mu ngi bëgg a yéeg ci baaruk 400 cas positifs, te loolee itam du lu dal xel.
Romb nañ 400 yi sax, parce que démb boo xoolee bilan bi nga xamante ni ministère de la Santé jox na ko. Donc on était à 379, léegi ñu ak 35 yi nga xamante ni kon yokku woon na ci cas yooyu. Donc Sénégal romb na 400 cas yi, mais li amoon solo rek mooy cas yi nga xamante ni mooy cas contact yi ko. Encore une fois, ñoom de chaque fois waa ministère de la Santé danaan loolu mun leen a jaaxal, parce que c'est des cas yoo xamante ni ils sont suivis par les services du ministère de la Santé. Li ci compliqué woon moom mooy cas de contamination communautaire yi nga xamante ni quand même ñoom ñoo wër ndoom ba réew mi, comme ni ko ministère bi waxee, ndax boo xoolee li fi nekk ci ay communes ci réew mi rek, daanaka presque plus d'une vingtaine, presque trentaine de communes yoo xamante ni gis nañ fa. Démb rek bi ci mujj mooy bin gis fële ca ñaari tali, moom moo ci amoon cas communautaire yi. À part ça, réew yi daanaka diwaan yu bëri fii ci Sénégal am nañ ay cas, te li tax mu compliqué mooy pour tracer leen, topp leen ñoom ñëpp dina compliqué, parce que looloo tax sax démb dégg nga boo xoolee docteur Bousso am na benn interview bu def ci Le Soleil gën ko expliquer. Et je pense que looloo tax bu ñuy sensibiliser ci la même chose. Te Pape bi yaa ngi koy wax sànq, même ñi ñàkk seen bakkan, boo xoolee ay mag lan, te ay âge lan, te bu naan nit ñi nan toog, looloo tax, parce que xam nga paa yi do dem doxun génnun, maire yi doxun génnun, ñi nga xamante ne ñooy dox mooy leen di wàll.
ñoom ñi ci dee ñëpp dañ leen Feebar bi dañ leen wàll.
Looloo ci gën a métti, gën a doy waar. Toog yow demoo di ko am koo xamante ni dem na indi jàngoro ji wàll ko, lor la ci. Moom moo tax encore une fois il faut que nit ñi gën a sensibiliser nit ñi. Barke dem mu invité nañ fi le professeur Mamadou Koumé, muy gériatre, wax na ko dañoo war a gën a protéger ñi nga xamante mooy suñu mag ñi, parce que ñoom ñu ci bëri amoon nañ sax ay feebar yoo xamante ni gis nga ay Ay diabète, ay ñi nga xamante ne moom mooy ay cancer et cetera yu ni mel.
Déjà, ay diabète.
Mënatuñoo dem sax di dem seen traitement ni mu waree, parce que hôpital wóoratul. Donc nañ leen bàyyi.
Mesdames, Messieurs, bonjour.
Réew dafa soxla ay mag, gone yi nga xamante ni kon ñoom
Je m'en vais vous lire le communiqué 52 de ce mercredi 22 avril 2020.
Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-dessous. Sur 482 tests réalisés, 30 sont revenus positifs. Il s'agit de 26 contacts suivis par nos services et de 4 cas issus de la transmission communautaire identifiés à Touba. 11 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. Aucun cas grave n'est à ce jour signalé. L'état de santé des patients hospitalisés par ailleurs est stable. À ce jour, 442 cas ont été déclarés positifs au Sénégal, dont 253 guéris, 6 décédés, 1 évacué et donc 182 sous traitement. Comme annoncé hier, mardi 21 avril 2020, le Sénégal a enregistré son sixième cas de décès lié au Covid-19. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. Ma jàngal leen ci wolof communiqué numéro 52 bu ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey bésu mercredi 22 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi ma leen di waaja lim. Ci 482 test yi ñu def, 30 ñoo ci positif, maanaam 26 yi ay contact lañu, ñeenti cas yi di ay cas communautaire yu ñu gisee fële ci Touba. 11 ci malade yi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey. Yeneen malade yi des ci hôpitaux yi ñu ngi am tan, te benn cas grave amul ci suñu structure de santé yi. Ci bésu tey, dale ko ci cas bu njëkk bi, Sénégal wàññi na 442 cas, 253 wër nañu, 6 Yàlla nangu na seeni bakken, kenn ki ñu évacué waat ko, mu des 182 ci suñu structure hospitalière yi. Démb mardi 21 ci weeru avril bi ñu nekk, Sénégal wàññi na juróom benneeli deseem ci mbas mi. Ministère bi gàlloo wërgu yaramu askan wi ak action sociale mu ngi dolli di ñaax population bi pour ñu sàmmonte ak digle yi ñu joxe. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Docteur Aloïse, ci bilanguk tey bi 442 ci la tollu bi mbir mi tàmbaleeg léegi ci lim ci ñi nga xam ni jot nañoo am li nga xamee ni moo di Covid 19 bi, am nañu wér et que actuellement 182 ñoo nekk sous traitement. Balaa ñu koy commenter ba di ko expliquer que Chérif Dia mën nañu ko détailler ak Pape Fara Ñing mi nga xamee ni moo ñu nekkal foofee ca Fann ca ministère de la Santé et de l'action sociale. Lan la ñu mën a jàpp tey ci bilangu 22 avril bi, Pape Fara?
Jërëjëf Pape Cheikh. Léegi damay def nii sama masque ba wax ak yow ba pare. Après ma solaat ko ndax waaw, c'est interdit.
Soit masque da nga koy takk wala nga tekki ko. Donc là yaa ngi def naka la ko tubaab tuddee mauvais, yow tu es un mauvais exemple, ah.
Mais Pape Cheikh, man respecté naa distanciation sociale, je suis tout seul jàkkaarloo caméra yi di wax ak sénégalais yi. Mais boo nekkee ci biir askan wi, na nga ko takk bu baax a baax. Amul mu ngi sama biir poche wala dama kaa teg fii, damaa sonn. Takkal rek nga musal sa bopp, musal sa morom, parce que Pape Cheikh, ci kanam, gémmiñ ak bët, fa nga mën a wàllee nit, fa lañ la mën a wàllee, ndax foofu lay jàngoro ji di génnee dal ci nit, foofu tamit lay duggee ci nit. Kon yaakaar naa ñu nëbb suñu kanam bu baax am na solo. Waaye faw nag ma jote leen ay xibaar, man kese maa taxaw, kenn jegewu ma. Ci loolu nag, gis nga Pape Cheikh, li ñu mën a jàpp moom moo nekk ne test massif bi ñu dem wax yokku na, te buñ ko defee rek day wone ne firndeel ne jàngoro ji mu ngi ci biir réew mi, ndax buñ ko yokkee rek jege baaru 30, démb 35, tey 30, ci 2 fan rek ñu am 65 cas. Loolu war naa tiital bu baax a baax. 26 yi nee nañ cas contact la, ñeent yi cas communautaire, xam nañ fa mu am, ci diwaanu Touba la nekk, 11 daal di wër. Naka noonu daal Pape Cheikh, li ñu mën a jàpp bu baax a baax jamono ji mooy démb ak tey tiitaange war naa am. 65 ci cas, kenn ñàkk ci bakkanam, cas communautaire yi nekk juróom. Ah, wax dëgg yàlla, feebar bi ku ne nekkul ci réew mi rek da ngay nax sa bopp. Waaye gis nañu Sénégal yi ñu ci bëri ñu ngi respecté port masque bi di ko sol, ndax xam nañ loolu moo ñuy muccal. Yaakaar naa dañ koo yéex a def sax, waaye nag rien, le bienfait n'est jamais trop tard. Leneen li ñu mën a jàpp daal, gis nañ ne tamit tey suba yéen a ngi koy dégg, Sénégalais lu tax ñu wala gën a farlu, parce que matériel bu mote yooyu amu fi de. Dégg ngeen waa Ziguinchor, wàllu réanimation amu fa matériel ba ca jëm, wàllu respirateur amu fa, te 11 ci ay cas ñu nga fa. Kon nag mbir yi bu affaire yi explosé wala mu débordé, wax dëgg yàlla dee dina gën a bëri. Professeur Seydi daan na koy wax. Kon ku ci ne na nga yokk sa farlu bu baax a baax, te feebar bi nekk na feebar boo xam ne li muy rey bëri na ca biti réew. Ñun nañ sant yàlla boobu ba léegi, naam ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, ndax nag kenn bëggul kenn ñàkk sa bakkan fii ci réew mi. Kon solu masque bi mu war ñëpp, loolu daal moom moo nekk li nga xam ne moom la ñu gën a wax démb. Gis ngeen professeur Koumba Kane Touré nekk foofu ci institut URSF di virologue, wane na ni ñu koy takkee, da nga koy jël def sa nopp ndànk, indi ko ajusté bakkan bi, bu ko defee dara du mun a génn. Bu dee tamit bu morceau bi, chaque 3 heures de temps nga dindi ko, boo koy fóot saabu ordinaire rek doy na, wala jigéen ñi li ñuy woowalee seen karaw yi. Kon Pape Cheikh, tey waakaar naa ne test yi bëri na, tiis amati na, juróom-benn ci dese ci semaine bi. Gis nga ni kaay di yokkee, parce que leneen lu ñu mën a jàpp, li nekk ci bërëbu fajukaay ñu ngi nekk 162, léegi ñu yegg 200 malades yu ñuy hospitalisé. Jamono ji Sénégal léegi mu dem ci 500 cas, te ci loolu nag nekk na loo xam ne war nañ cee taxaw bu baax a baax, stoppé ko, njiit yi jël ci seen i matuwaay ci bépp bërëb, ci dem beeg dikk bi ak ci lépp. Naam ñu ngi ciy defee ay effort, parce que nag war nañ cee mun a génn lu gaaw. Ñu ngi jëm ci koor gi, dina nekk loo xam ne dina tiis, di la métti. Benn waxtu incha allah ñu dellu si waat fii ci màkkaanu ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram, ndax gis nañ waa Chine ñoo ñëw nañ, indi nañ fi don de matériel bu bëree bëri. Ministre bi dina ko réceptionné, dinañ duggaat tamit ci biir askan wi, xool mbir yi naka lay demee tamit ak yeneen sujet yoo xam ne dina leen ko indi suñu xibaaru ngoon yi. Ñu bàyyi la nga wéyal gën a yee askan wi ak Chérif Dia.
Mu ngoog, loolee la ñu woote, ngeen gën yeewu ci mbas mi. Saa yu nu xëyee, bilan bi ngeen dégg ko, seetaan ko, mu jógee fi nga xam ne ni moo di ministère de la Santé et de l'Action sociale. Pape Fara Ñing commenté ko, ñu détaillé ko, Chérif Diakman mi ci Télévision Futurs Médias. Ñetti nit faatu ci 72 heures, jar na tiit quand même.
Jar na tiit Pape, comme ni nga ko waxee noonu la, muy lu am solo. Te tamit chiffre yi nga xamante tey ministère bi joxe na ko, chiffre yu jar a jàngat la, parce que comme ni ko Pape Fara waxee, au delà des 30 cas yi nga xamante ni kon moom la nemmeeku, te muy 30 cas, 30 yooyu nag daanaka 26 yi ay cas contact lan. Donc loolu moom warul jaaxal kenn. Li ci jaaxal nit ñi mooy cas communautaire yi, muy ñeent yoo xamante nemmeeku nañ ko ca Touba, buñ sukkandikoo ba léegi ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Moom moo tax sax gis nga Touba kilifa yi jël dogal daal di tëj marché Ocass ay fan pour xëy na ñu daal di koy càmbal, parce que cas yu bëri leen fa nemmeekoon wala te ba fa la nekkoon ca boobee marché. Mais test yi aussi gis nañ mi ngi bëgg a yokk quand même, parce que loolu la ñu dox, maanaam test yi di gën a yéeg quoi, muy test yi, parce que tey muy 482 tests, 482 test yoo xamante ni kon def nañ ko, xëy na moom moo jur Li nga xamante ne mooy résultat bi nu am tey jëm rek ci situation épidémiologique bi fii Sénégal, muy cas yi nga xamante ni kon nemmeeku noonu ko, 11 ñoom ñoo ci wér. Ci 11 yooyu nag, nee nañ gisuñ ci tey cas grave boo xamante ni nemmeeku noonu ko. Xam nga démb mbir mi moom, jàngoro ji dafa xaw a am caay-caay goo xamante ni xëy na parce que su démb ci suba bi xemes dinaan amul cas grave, ci ngoon gi lañ ci gis rek góor googu nga xamante ni moom moo nekk ci Louga daal di ñàkk bakkanam. Donc muy loo xamante ni lu jar a suivre la ci wàllu situation boobu Sénégal. Donc muy toll ci 400.
Même Pape Fara ñi ngi dem, mu ngi koy wax, boo seetloo. Mu ngi naan ñu ngi dégg ay nit yu dee te ñoom waxuñ ñi am nañu cas grave, donc war Comprendre.
Parce que ci diggante noonu. Non, cas parce que ci diggante bi la. Bu fekkee comme ça nii, xam nga nee na cas grave amut, mais ci ngoon gi la ko ñàkk bakkanam. Xëy na ci diggante bi la ko mbir mi daal di sonal.
Situation bi aggravé.
Waaw, parce que mbiram jàngoro la, kenn xamut fan lay sonalee ki nga xamante ni moom mooy malade bi. Loolu la muy wax rek. Kon comme ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Fi mu toll nag, Sénégal ñi ngi ci 442 ci ñoo xamante ni kon ñu ay cas la, muy 400 bientôt kon ñu egg ci baaru 500 doomu aadama nga xamante ni kon ñi ngi nekk ci hôpitaux yi am jàngoro yi nga xamante ni kon moom mooy Covid 19 bi fii ci Sénégal.
Voilà, donc nanu gën farlu rek, farlu rek. Voilà, répétition moom faw mu am ci période bule. Waaye li ma jaaxal mooy ndax ñun duñu dem ba maar ci ay gestes barrières rek, raxas leen seeni yoxoog, bu ngeen dee sëqët ci ruqu coon ci beek, takk leen ay masque. On ne sait pas. Bu ñu bañee maar, nunu góorgóorlu respecter consignes yooyu ba nga xamee ni affaire bi dina gaaw a dem jógee fii ci réew mi. Sénégal nag bagaasam bëriwul noonu ci wàllu paju Sowétas, ndax dafa am ay lal yoo xamante ni lal yu xaw a spécial la ci réanimation, jàppale nit pour mu noyyi. Loolu it dama ko dégg ci borom xam-xam yi, te bu ngeen ko gisul ci hôpital it, yàgg ngeen ko gis ci filmu américain yi. Donc machine yooyu le, ginnaaw bëri la woon ko, nanu fexe rek ba éviter di yokku feebar bi, surtout ci kër yi. Depuis lors ñu ngi wax ni mag ñi nañu leen suturaal, mag ñi nañu leen protéger. Ñi li ñu leen di protéger mooy bañ sax ji leen jege, ndax ñi ci faatu ñëpp, ñii 68 ans, ñii 74 ans, donc ay mag la ñu nekk ci ay biir kër. Mu leer la ni demuñu dikkuñu, waaye xale yi dem tey dikk te tooguñ seen kër, takkuñu ay masque, ñoo dugal feebar bi ci biir kër yi ba wàllu mag yooyu nga xamee ni déjà à la base danoo fragile. Donc nañu gën jàppale mag ñi. Boo gisee dëkk yi nga xamee ni nawloo nañu leen sax, ñoom dañu téye seen ay mag ne bu ñu dem bu ñu dikk. Donc suñu mag yi nañu leen toppatoo bu baax, bàyyi leen ci biir néeg yi, seeni añ set di leen fekk ca biir, xale yi sax bañ di foo ak ñoom, ñu toppatoo leen ba nga xamee ni ñoom protection bi ci war dinañu ko am, ndaxte jàngoro bi ni mu leen di defit baaxul. Waaye tamit bañ a naagu ci foog ni jàngoro bi mag ñi rek lay faat. Ña ko yaakaaroon dañoo dem ba mu yàgg ay xale di ci faatu, ay liir yu juddoogul sax di juddoog jàngoro bi, ay liir yu judd ba noppi itam di ci faatu ak di ci am ay jafe-jafe. Comme quoi mbir la moo xamee ni ñoom borom xam-xam yi sax maîtriser guñu ko à 100%, ndax maa ngi ciy dégg baatuk mutation, ni mu mel fii mën na koo bañ a mel fële, ni mu mel tey mën na koo bañ a mel tey. Chaque jour nga dégg ci lu bees loo xamee ni daf lay jaaxal. Donc lu doy waar la loo xamante ni ñoom ñi nekk kër docteur sax xamuñu à 100% lii fan la jëm ak doomu aadama yi.
Xamun ko, Pape, muy lu am solo li nga xamante ni moom nga wax, te tamit li nga wax également ci li nga xamante ne moom mooy ay équipements médicaux yi, parce que gis nañ ni même am na ay docteurs yoo xamante ni fii ci Sénégal am nañ jàngoro ji, parce que ki nga xamante ni moom moo jiite syndicat médecin yi di Yéri Camara wax na ko ci, xam naa dinañ ko seetaan ci suñu journal bi. Donc ndekam jàngoro ji bàyyiwul docteurs yi sax, sàkkantumaa ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñi nga xamante ni kon duñ ay kër docteur, parce que comme virus la, comme ni mu koy sonalee également ñeneen ñi nekk bitim réew. Fii ci Sénégal aussi gis nañ fi ay infirmiers, ay médecins yoo xamante ni ñoom it ay pharmaciens et cetera, mbir mi daf leen a laal. Donc muy situation bu compliqué. War nga xool wàllu équipement médicaux également, surtout ci gox-goxaat yi. Loolu yàgg nañ ko wax fii ci Sénégal, surtout ci wàllu réanimation boobu wax nga ko, parce que am na ci centre yoo xamante ni nit ñi ñi ngi ñaxtu, médecins yi surtout. Day jàng jamono joo xamante ni xëy na du jamonoy kaas wala du kii, mais gis nañ fi ay médecins yoo xamante ni joxaguñ leen ay équipement yoo xamante ni moom moo war ci ñoom, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a diagnostiqué ñi nga xamante ni ay cas suspect lan, muy infirmiers yi wala infirmières yi nekk ci poste de santé yi. Ñooñu nga xamante ni comme nit ñi am na ñoo xam ne boo leen ne bu amee loo yëg sa yaram, wooteel ci numéro yi nga xamante ni moom la ministère de la santé joxe, ñoom ñu ñëw jël si la ak ay équipement yi ca war. Ñu ci bëri ñoom ñooy doxal seen bopp dem ci yi nga xamante ni mooy poste de santé yi, surtout yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Ci koñ yi.
ci koñ.
Su ko defee foofu tamit mën nañ faa indi ay problème, wàllu fa ay nit et cetera. Looloo waral toon comme ni nga ko waxee noonu rek, bu alerte bi di wéy, c'est ça quoi, pour xam ne ñun suñ doolee toll na foo xamante ni amul ay Foo xamante ni dañ fay jël en urgence wala ci wàllu réanimation, équipement yi nga xamante ni moom moo ci war. Looloo waral kon bu ñu demee ba déborder, je pense pas que ñëpp lañ war a mën a jël en charge ci wàll woowu. Donc bala ñu faa toll na, comme ni nga waxee, di jëfee rek li nga xamante ni moom mooy ndigal li waa kër docteur di joxe.
Voilà, donc nanu gën a farlu rek, Chérif Dia, bu ko defee du ñu am ay problème pour li nga xamante ni moom la ñu bëgg a éviter, muy lawuk jàngoro bi lee di Covid 19. Ñu ngi lay gërëm bu baax, ba ci kanam ak rédaction bi, et puis bon anniversaire encore.
Merci, jërëjëf Pape. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp également, di sant Yàlla borom bi nga xamante ni moom moo ñu may ñu fi toog saa su nekk di gunge mbokku téléspectateurs yi, ñi nga xamante ñoo nekk ci lopito it, corona laal leen, ñu daal di wér ba delluwaat seen i njaboot. Faatu gi Yàlla yemale ko fi. Parce que am na yeneen jàngoro yoo xamante ñi ngi fi, corona bi tax na nit ñi malheureusement mënatuñoo dem ci hôpitaux yi di faju, te loolu muy musiba bu doy waar, ndax après corona bi dina jur yeneen complication.
Ah oui.
Mais Yàlla baax na, nan waan nag Yàlla bay sa tool. Na ni wéy rek ñu nit li nga xamante ni daal moom mooy suñu wareef, ñu def ko. Lu ñu ci fekk nag ñu xam ni ndogal la, wante daal nit ku nekk daal na nga def sa wareef, parce que toll nañ foo xamante ni moom ki ku ci nekk ci ñun rek war nga am responsabilité ne waroo bokk ci liy propager virus bi ci réew mi.
Voilà, donc l'après corona moom xam naa jar na jàngat, ndax xamuñu fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Merci beaucoup Chérif Dia. Daañu àndaat ak yéen ca kanam ci diggu bëccëg gi, waaye lu ko may bëgg na maa àndaat ak yéen léegi, ndax am na waxtaan woo xamee ni Pape Fara ñi nga seq na ko Koumba Kane Touré di virologue, mu ñëw ci ay matuwaay yu am solo. Pape Samba, bu fekkee am nga élément wu rédaction boobule, mën nañu ko tollanti, tegalaatal ko téléspectateurs yi, bu ko defee ñu gën mën fàggandiku ci li nga xam ne ni mooy xeexuk Covid 19. Actuellement Sénégal am na lu toll ci 182 cas yoo xamante ne ñoo nekk sous traitement. Donc affiche ba ngoogu nii ñu leen koy wonee ci télé bi, noonee la ñu leen koy baaxee ci compte yi nga xamee ni am nañu ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook, Twitter wala Instagram bu Télévision Futurs Médias ak service digital bu TFM. Donc mu ngoog, actuellement donc Sénégal mu ngi toll ci 442 cas au total, 253 ñoo ci wér. Tey am nañu lu toll ci 30 cas yu bees, 182 actuellement ñoo nekk sous traitement. Donc Chérif, ma bàyyi la ak Pape Samba, bu ko defee nga génneel ko élément wu Pape Fara Ñing boobu la nga xamee ne Cheikh na ko ki nga xamee ni moo di Koumba Kane Touré dip virologue. Pape Samba.